Mais man dëkk naa ak ñu doon liggéey impôt et domaine. Da nga ciy gis ñoo xamante ni tey làq nañ ay kër, làq nañ ay immeuble, làq nañ ay bien, ñenn ñi dundatuñ ci réew mi sax. Mais loolu bu neexoon président Ousmane Sonko, ca loola lay des. Waaye dafa xam ni économie réew mi, li ci ëpp mu ngi jóge impôt et domaine. Mu ne nag fii la ñuy njëkke suñu xeex, ñu dàq ko. Moustapha Diakhaté jiitu dàq, jiite dàq ga, kenn gënu ko yées. Jiite dàq ga, ñu dàq ko, mu génn impôt et domaine. Léegi ñu yaakaar ni fan la jëm. Mu ne nag damay créer parti, comme que ci réew mi pour nga jot réew mi ci créer parti nga mën a jaare, damay créer parti. Mu indi parti ba 4 décembre xaw ma 4 janvier 2014, ñu tëggee ko fii ci suma juumul, boo rombee pont wu Castor bii te ngay dugg ci biir, damay fàtte nu mu tudd. Foofu lañ ko tëggee ak ñamu àndal, ci niñ ko jotee, ci ni ñu ko jotee ci ay information. Ñu jóge ci loolu, ñu commencé ko fitnaal. Wa is yamkuru bika alladina kafaru, ba aaya ba jeex, moo dal président Ousmane Sonko. Ñu ne nag dañ koy fitnaal parce que duñ ko bàyyi mu dem ak ya ca tegu yëpp. Waaye wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Ñoom ña ngay fexe, fekk pexem Yàlla sotti na bu yàgg. Moo tax lii dama ni lii mënul ñàkk. Le 8, ubbi sa bët nga xool. Nee na la avant le 8 et le 8 et après le 8. Mais avant le 8 mu ngi nii. Tey foo sànni mbàtt mu takk. Opposition bi nekk Sénégal, lii fii tase de 8 heures wala de 7 heures ba fajar, ñu soog a taxañ seen bagage dem. Fii ba le 8, benn opposant mënu ko fee dajale. Bu ñu ko jéemoon du sotti.
Opposant yooyu dina ñëw si seen si lu ñuy waajal ñoom. Mais laataa loolu, yaa ngi tudd léegi ndaw yi fi daje.
Oui.
Depuis presque bu ñu jàppee bés ba léegi, ñu ngi ñëw nekk ci liggéey bi.
Ci lu wér.
Te booy xool daanaka seen at bu bëree bëri, ndaw ñi ñu ngi varié 25 ans jàpp li nga xam ne nag mooy 30 ans. Naka noonu aussi ay kilifa ñu ngi ñëw aussi pour rek taaral bi lay bërëb. Tey ban jàngat nga mën a def par rapport ak ndaw ñi ak détermination bi ñu am ci bés bi seen njiit woote?
Gis nga, yonent bi bu mosaan a jóg di xare, boo ca gisee ñaar ñu ëpp ca rek, jàppal ni dana am ndam. Mooy ay ndaw ak i jigéen. Te njort naa ni fii ñu toll nii, boo xoolee ni président Ousmane Sonko di demee, da ngay xam ni ndaw ñi jox nañ ko kàddu. Dooley xalel, xelum mag. Te Yàlla dafa ànd ak ndaw, ànd ak jigéen. Moo tax képp koo gis muy woote benn woote bu mu mënti doon, ndaw ñi ëpp ca doole, jigéen ñi ëpp ca doole, jàppal ni woote boobu ku ko jéem a galgal yaay daanu. Loola nag moom Yàlla may na ko ci cër, xam na ko di ko doxal. Yàlla nag tàggat na xolu ndaw ñi, dugal ci président Ousmane Sonko. Nga nangu am na, nga ñàkk a nangu am na. Xam nga kii am na lu muy liggéey, am na lu mu war a liggéey liggéey. Mais tey jii am na lu ko dal loo xamante ni mu ngi ko jëlee ci xeex bi. Te ndaw la, amee kàttanam, mënoon a xëy def ni ay moroomam. Waaye Sénégal moo ko ko jaral ak li président Ousmane Sonko woote. Woote nag boo koy woote day fekk nga jiitu ca. Kuy diggale cangaay day fekk nga sangu ba pare. Jiitu jooja mooy li mu not xolam, li mu not xolam bay sacrifice yu bëri mu def ko. Moo tax tey jii ndaw ñi ubbil ko buntu. Ku mu neex loolay liy am, ku mu naqari loolay liy am. Boo ko jàppee mooy li am, boo ko jàppul mooy li am, te loolu mooy continuer.
Oui, yaay maam, mais du ñàkk ay coups bas, ndax boobaak léegi gis nañu ñenn ci ñi nga xam ne oui ñoo féete ci kon ci beneen côté bi, wala sax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon fii ci esplanade bi, nee nañu dañ leen fee jëlee uniquement pour def meeting. Du ñàkk nga am ci tontu quand même.
Waaw, xam nga loolu moom waxi kuy yàq la, parce que ba ñu nasee ni stade Amitié dañ ko war a defaraat, mais am na Jeux olympiques yu ñuy préparé. Loolu ku koy wax da ngaa jàngul histoire wala nga jàng wala nga jot ay information, parce que li ñuy préparé moo tax ñuy defar place bi. Te beneen bi ci des nag, gis nga ay la yéwén nag, neexul neexul ba neexul, mais Ndakaaru ni mu wel dañ ko war a joxaat gëddaam ba mu mel na mu war a mel. Tey jii maa ngi fàttaliku bi ñuy inauguré stade bi dans les années 2012, nu ñu koy tuddeeti, 92, 92, ñu njëkk fi def benn match boo xamante ni xaw ma match amical, xaw ma su ma juumul, Sénégal 92. Maa ngi koy fàttaliku fii, mais booba boo jaaree fii da ngay bég. Lan moo dem ba tey yàq ko ba nga xamante ni Ñëw nañ jàll fi nit ñi ñëpp. Te am na loo xamante ni boo ko waxee sax, waxuma la ñu saaga la, waaye boo moytuwul ñu door la yat. Loolu defar fii taxul, meeting bi taxul ñu defar fii. Meeting bi dafa dab lii fi nekk. Te Ousmane moo am vision boo xamante ni dafa jàpp ne def ko ci place bi pour wane Sénégalais yi cofeel gi ñu am ci moom ak détermination gi ñu am ci moom ak li nga xamante ni mooy procès bi nga xamante ni moom lañ dëgmal, pour ñu wan askan wi ne leen Sénégal li fi ëpp ñu ngi adhéré ci procès bi nga xamante ni moom la président Ousmane Sonko tëral. Defe ko fii ak defe ko ni ñu koy tuddee, defe nañu Arena Tour. Nañ ñu ubbil stade Ablaye Wade. Waxuma Grand Théâtre bi sax, booba ca livre ba la woon solution. Mais nañ ñu ubbil stade Abdoulaye Wade bi, dana fees ba génn ci biti. Te su ma juumul nag, fii mooy gën a yaatu stade Ablaye Wade, fii moo gën a yaatu fa nga xamante ni fa la ñu jóge woon daaw, fii moo gën a yaatu salle bi nga xamante ni moom lañ jëloon Italie xaw ma France. Léegi nag li am solo, looloo taxoon ñu fàkk fii, waxe ko daanu ci sareet la, waxe ko daanu ci sareet moom boo ko toppee da nga xandaalu yow tamit. Jarul
Imam, alors laataa may dem ci Sylla, dafa am leneen loo xam ne itam dañ ko seetlu ci ay messages yu bàyyeekoo ci soit DG wala PCA wala plutôt militant sympathisant ñeel li nga xam ne moom mooy le 8. Slogan bi benn la, mooy bu kenn indi pancarte pour na damay soutenir diw wala sol t-shirt naan on est derrière diw. Oui, ñoom jàpp nañ ni dénominateur commun bi benn la, mooy le président du parti Pastef Ousmane Sonko. Lu war la wala plutôt li fi ñëwoon, li fi nekkoon moom la ñu indiwaat?
Waa léegi ma laaj la.
Waaw.
Présidentielle la ko jiitu, est-ce que gis nga benn pancarte bu ñu def Diomaye président Diomaye? Diomaye faluwul, ku ko joxoñ? Kon nañ déglu Ousmane. Gannaaw moom ku mu joxoñ ne yow la, nit ñi ne yow la, ku mu bëgg a fal ci kàttanu Yàlla, Yàlla fekk ko ca. Mais boo indee sa drapeau def ci sa photo ak nga indi sa pancarte def, loolu dafa xew yi. Loolu mobilisation ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci réew mi dans les années 60, dans les années 80, loola dañ ko innover depuis ba ñu demee ci. Bu fi indi sa pancarte pour wane non, loolu ñoom ci seen bopp xalaatuñ ko, parce que kenn la ñuy déglu, kenn joxoñu kenn la ñuy déglu. Gis nga fi mu ne nii, nit ku nekk sañ na taxaw ne candidat laa ëllëg, mais am nga droit ne candidat laa, mais ëllëg joxoñ bii am ci président Ousmane Sonko lay jóge. Fu mu mënti doon, moo xam Dakar gi ñu nekk ci 19 communes yi wala fu mu mënti doon, joxoñam lay doon, bu dul joxoñam du dem. Waaw, ku mënti doon nag, bàyyiwuma, épargne wu ma kenn.
Ba li fi jot a xew ci ginnaaw.
Lu mu mënti doon laa lay wax. Mais li fi jot a xew, loo fi gis? Kan moo fal député yi? Non, bu ma ni waaw.
Ah, mais gis nañ fi diw jóg ne moom mooy diw ah.
Moom mooy diw, diw jóg moom mooy diw, du wax moom.
As mooy Jomaay, Jomaay mooy as.
Non, as mooy Jomaay.
Ah waaw.
Loolu moom dafa bokk ci, ñu baal ma, ñàkk ngor ak ñàkk fulla ak ñàkk fayda ak wut buzz. Yaa ngi dégg? Dafa bokk ci wut buzz. Xam nga tey damay dégg sax ñu naan mu naan ñun dañu yàgg a taxanal nit. Nit ñi di ko commentaire, jarul commentaire, jarul commentaire. Wax bi mu wax daal, def na, wax na loo xamante ni lu ñaaw la, jëf na loo xamante ni lu ñaaw la, parce que la ci ëpp solo mooy dafay jéem a def ngir teqatle. Te gis nga ñaar ñu ànd démb, teqatle leen ëpp naa def. Da ngay fexe nu ñu suude woo, parce que suudewu mooy njariñal Jomaay di njariñal président Ousmane Sonko. Te muy njariñal Jomaay nag, te ma xam ni man personnellement jàpp naa de ci li ma jàpp, li président Ousmane Sonko defal président Jomaay dara jëkku ci lu dul nit ñi ñëw rafetlu loolu, yëkkati loolu, ànd yëkkateendoo, defandoo, moo gën ñuy wax loo xamante ne xaj na dañ naan dañuy diviser wala man gëwma division. Ku xamul président Diomaye, xamoo président Ousmane Sonko, président Pastef, moom ngay dem ci ay meeting naan ñun coalition Diomaye. Diomaye naan lan la waxati? Diomaye lan? Diomaye président, ñoo fal président de la République. Fan la amee? Waaw, boo falee président de la République te ki nga xamante ni moo ko joxoñ nag, lan la def? Yooyu ay wax la yoo xamante ni waxu ku daanu ci saret la, jaru tontu.
Bu ñu ñëwaatee tuuti ci kàddu yi nga xam ne honorable député Cheikh Omar Bamba Diop yëkkati na ko keroog.
Waaw.
Ci bi muy wax naan lu jëm ci wàllu mystique ba waral sax Ñu war fay wàcce kaamil quand même. On dirait que gaa ñi bés bi yëngal na leen quand même.
Waa, xam nga, de passage maa ngi koy nuyu. Dafa xër, waaye jarul woon sax di wàcce kaamil. Dafa xër. Gis nga Ousmane Sonko, ma waxal la benn mbir. Rawxaan yi tënk Sénégal, Yàlla takk na leen ci benn buum, teg ko ci loxoom. Rawxaan laa la wax de. Rawxaan yi tënk Sénégal, ba bu àddoo xol yi yëpp yëg ni àdduna, ba bu wootee ñëpp daw wuy si ko. Waaye daloon na fi maître Ablaye Wade. Histoire dafa répété wu rek. Ablaye Wade bu mosaana woote da ngay tiit. Tey Ousmane Sonko la moo aye ci 50 ans yi ñu jëm, ci 100 ans yi ñu jëm. Nañ ko nangu. Buñ ko nangoo mu noppal leen, buñ ko nanguwul mu noppal leen. Bu ñu wàccee kaamil, jàmm dana fi am, muy li gën. Bu ñu wàccewul kaamil, maa ngi ñëw, bu ñu wàccewul kaamil, jàmm dana fi am. Pour rendre hommage ñi fi jóge, ñaan du doy. Comme ni mu ko waxee, alhamdulilah, nañ fi tase ñaan ñi nga xamante te gis nga sax ñooñu jaruñoo ñaanal. Xam nga lu tax jaruñu ñaanal? Ay martyr lañ, dañuy xeexal seen réew ba Yàlla dogal seen bakkan des ci. Kon ñoom suhada lañ, àjjana lañ jëm direct. Waaye nag wax ji du tere bu le sette ñu tase fi wàcce kaamil ñaan. Keneen ki ko mën a def ca këram na ko def. Keneen ki mën a def yeneen dog yoo xamante ni dafay wane ni rek li président Ousmane Sonko di woote ñor na la, nga def ko, parce que jàmm lay indi ak jiboo ak réussite ci li nga xamante ni moom lañ dëgmal.
Yaa imam.
Oui.
Yëg nga premier ministre Ousmane Sonko jël na congé.
Jël na congé pour noppalu. Mooy 4 jours yooya.
Waaye aussi non.
Non, mooy 4 jours yooya.
Déedéet, tey ci conseil des ministres.
Oui.
Dañu xamal ni lu ko dalee suba incha Allah, le premier ministre Ousmane Sonko dafa jël congé. Ñu njort ne congé boobu peut-être mooy pour gën a waajal li nga xam nag moo di bile bis.
Waaw, xam nga wax na ko bërki dem bi mu toogee 4 jours, nit ñi ñëpp xaw a jaaxle. Mu ne leen dafa wax sax lu gën a gàtt, mais man jàpp naa ni depuis ba mu commencé combat bii ca bañ ko dàqee impôt et domaine ba fii may wax ak yow, yaramam mosta noppalu. Waaw, kooku nag wax dëgg Yàlla bu toogee ne damay nopp.